Nuy naa la, nuy naa la de.
Yaa ko dalal ba.
Nuy naa la.
Bàyyi jili yam li xaar.
Maa yaa ngi am jàmm.
Waa tawfeex.
Lu dëkk bi wax?
Waa dëgg bàyyi ni rek di baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Waaw.
Macha Allah, nga dugg si fii ci PAZ nga xamante ni yaakaar naa ne lu bare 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 ci wàllu làmb fii nga ko tàggatoo.
Waaw.
Bi nga duggee sa lieutenant Zoss jëm ci combat capital bi nga duggee ñëpp yuuxu, ban yëg-yëg nga am?
Non, damay sant rek, damay sant moom mbokku taalibe yi moom amul seen fay quoi, parce que man amay supporter, may mbokku taalibe laa am. Li may wax rek dama daanu ñu gën ma bëgg man, loolu daf ma sax yéem. Parce que Serigne Touba fu ne la ma nit di wooyee, loolu nag ak cant la quoi, du suñ njàmbaar xam nga, du dara, mbiru suñ borom la. Waaw, yàlla bu la booleeg nit ñi daa am nooy doxeeg nit ñi quoi. Waaw, moo tax man noonu laay doxeeg nit ñi. Waaw.
Macha Allah, Zoss tey mu jëm ci combat bu rëy diggantam ak Liss Ndiago, donte da koo may sens, xale bi fas yéene ñëw wane boppam ci làmb, nan ngeen ko waajee?
Waaw, comme ni neen waajee rek, grand bi moom moo ñu ji si dégg bu lëndëm, moo ñu wan fu ñu toog. Waaw, ñun ñu ngi si ginnaawam quoi, ñun ay problème lan li nekk si ñun, ñun moo ko def. Waaw, ak suñ ko su Camara xam nga, Dev xam nga, Kaara, Cheikh Thiam, ñëpp ah. Waaw.
Nan ngeen fas yéene bëreeg Liss, da ngeen di xeex wala da ngeen di bëre, ban stratégie ngeen teg?
Non, loolu moom grand bi mooy dugg si géew bi quoi, moom li mu indi nag moom moo ko xam quoi. Waaw, grand bi mooy dugg si biir géew bi.
Ah moom
Waaw. Waaw.
mais séntu nga ni combat bi dina gaaw.
Non, lamb ju neex la, Zoss mooy loolu, du ngaaxa quoi grand bi. Waaw.
Yow ci lan nga ne?
Non, man maa ngi nii rek nekk si entraînement yi.
Ana gars yi ñu ngi wax,
Waa gars yi ñu ngi wax, mais sëñ Fallou xëy na daal.
lan la ñuy wax?
Waaw, ñu ngi wax rek.
Pikine, Guédiawaye, fan nga gën a bëgg a bëre?
Non, man fépp rek, man bàyyi ma fi kenn wudul laa waa parcelle quoi. Waaw.
Fass am nga fa adversaire?
Non, man fépp, man maa bay adversaire làmb ji, man wutuma ay xaritoog ay yii nii. Non, non. Waaw.
Combat bi ñëpp di wax sa diggante ak Pokola, lan nga ci wax?
Non, man sëñ Fallou, man xam nga rek, man Talfa xam nga projet la quoi.
Projet.
Waaw, man projet la. Waaw. Man du ma laaj benn mbër wala ñaan may jox ma mbër bi ak mbër bi, man damay nekk si li ma war a nekk rek. Waaw. Amaana li jàll nii sëñ Fallou ay ngëneel la rek. Waaw.
Mais produit bu mel ne Talfa war na bëre toog diiraa bu toll nii jëlaatul avance, ay morom di jël avance.
Non, loolu dara, man xam nga Talfa instant nii gis na ñëpp, gis na si lim jógee. Man déwén rek laa mën a bëre bu soobee suñu borom. Waaw. Waaw.
Mais combat bi ñu bari koo wax ci amateur yi dañ naan moom laa bëgg, diggante Talfa ak ki nga xamante ne mooy Pokola, mais dafa mel ni yow moom yaa ngi toog sa ruq, moom mu ngi toog ci ruq. Ku wax mu ne Pokola saa yoo ko laajee danaan combat boobu combat xaalis la, moom daf ci war a am xaalis, am ci kër, tabaxal ci yaayam kër, moom it aussi loolu. Mu mel ni combat bu daa mel ni yéen ñaar ñëpp bëgg a góo leen ko nii de.
Non, dëgg la, parce que tey jii ñun suñuy waajur ñoo tax ñuy jaayante ak suñuy nit ak mbokku taaliba yi. Man dama naan su ma yàlla mayee te dimbali ma samay nit, yàlla moo ko suñu borom defal. Kon man yàlla naa continuer nii. Man lu ma am pour Baye Fall la. Waaw, ñoom ñoo tax may jaayante ak samay waajur. Billaay walaay. Waaw, mais du ngir leneen. Mais man maa ngi sama ruq rek nekk si li mu war a nekk. Waaw, di sant mboor mboor yi nag ñëpp. Ñëpp, képp ku may jàppale ñëpp maa ngi leen di sant. Di sant ñëpp ak maam Saliou, sama benn waay, maa ngi koy sant bu baax maam Saliou. Waaw.
Ku mel ni Caatu Daouda Fall dama ko jël barki démb laaj ko ci Talfa, mu ne bi muy daan sax bëgguma ko, waxuma laak bu daanoo. Loolu loo ci wax?
Non, man du ma wax si mbër yooyu quoi. Non, non, du ma wax si ñoom de. Waaw. Man si mbokk taalibe yi rek, du ma wax si mbër yooyu. Bu dee coow, maa leen ëpp coow làmb, maa leen ëpp supporter, maa leen ëpp kase, maa leen gën a bëre ay ndaanaan. Waaw. Youssou Ndour mi ma daan champion la, daf ma war a daan, yàlla na ko ndam li jik. Waaw, duñ si wax dara, du ñaawal jël duñ dara, mais daf ma war a daan. Waaw. Mais amaana ku nekk ak li muy wax rek. Waaw. Xam nga gars yi mën na lay ñeme ñemel te ñemewul la. Waaw, boo leen seetee dañuy këlam nii rek.
Ah, ñeme ñemelu ak ñemelu du benn.
Waaw, du pour man ak ñoom quoi. Waaw, man dama opté roi des arènes, nee naa la Talfa projet la. Man waruma échec si làmb parce que ñu nekk sama ginnaaw moo bari bàyyi jili. Te man borom jom laa, borom fula laa. Su ma ñëwee ñu xam ne mbir refa ñëw na, man mbër laa, su ma bëree mbër laa, su ma bërul mbër laa. Man maay làmb, na gars yi nangu rek. Nan xool, man nekkul loo xam ne ay wax la nii rek, man dama tari bi bu bëre.
Kon ñu xaar la.
Dama naan tëdd ba 4 heures du matin ñu woo si ma may bëre ay paquetu biscuit, ay biscuit bu 100 francs. Kon làmb dara yeewu ma si, dama ko tarbiwu topp samay grand ñuy bëre. Waaw, mais amaana ma du ma mbër boo xam ne damay këlam nii rek, mais damay jëf gars yi di gis. Mais maa ngi jégalu mbokku taalibe yëpp nag si li jot a am. Sëñ Fallou.
Jaajëf.
Waaw.
Combat bii nii lu.